Asalaamaaleykum yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man nag maa ngi tudd Mame Diarra Ngom, j'habite à Pikine. Maa ngi bokk ci concours Miss Labaado 2020. Merci.
Yenn saay may dox di waxtu, mel ni ku àndatul ak sa goom. Yenn saay ma weet te toog ci biir mbooloo, may jooy di jooy.
Les non-respect des institutions au Sénégal bëri na trop. Par exemple, jaaykatu drogue yi ak faux billets yi ci dëkk bi. Xam nga loolu doxalu dëkk. Nga jox ñëw jox ma 10 000 ne ma jaar am, te fekk loolu faux billet, ma dem jaay ko, après keneen dem jaay ko keneen. Xam nga loolu tamit doxalu dëkk.
Te xam ni nit ñaa ngi ñuy seetaan. Nit mooy defar bu baax, nit itam dafa xaw a doy waar. May xalaat di may muy jiif sama mbëggeel nax na ma nga xaar ba ma min la.
Grève, da ngay gis grève am wala benn problème am, ñu jël di xeex, ñii di sànnante ay xeer, fekk oto gaare nga toj ko. Xam nga loolu tamit doxalu dëkk. En même temps, les feux rouges ñu respecté ko tamit, ñu respecté loi yi ak droit yi tamit. De loolu day doxal dëkk. Dañ koy wax nii mais duñu respecté affaire yi. Ok, parce que la plupart ñi ngay gis ñuy defar faux billet yëpp ay borom alal lañ, macha Allah.
Bul xool ma ni ma mel, seetaatal ni nga mel. Ma xiif ñu tegal ma ñam, sama xel mbas ma dem ci yow, ma daldi mel ni ku suur te fekk ne lekkuma dara. Bu guddi jotee ma jéem a nelaw, jéem a nelaw di la jeneer, nga xaar ba ma min la, nga bàyyi ma ma wee.